La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner, ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu nuyu nag njabootu Cheikh Modou Falilou Fall gépp ci turu jëwriñ bii di Sëñ Falilou Fall jëmi Sëñ Mor Aminta. Muy joxe kàddu yoo xam ne da koo jëmale ci mboolem njabootu Sëñ Modou Fall gépp nag, waaye mu def ko ni mu ko baaxoo defee, mooy mu di jiital rakam yu baax yi nga xam ne ñoom la ko suñu Borom baaxee, moom la ko suñu Borom baaxee, muy ñu bokk Sëñ Modou Aminta. Mu di jiital cant yi nuyoo ngërëm yi, teg na ci ñun murid yëpp nag, di fàttali boppam ndigal loo xam ne fàttali boo fàttali leen ko, muy bis bi ñu jëm ci kanam rek, di bis bi tax nu bind lépp, di sallallahu taala alayhi wa sallam, di bisu gàmmu gi. Ndax mu leen ko daan waxee rek, yeesalaat nañ ko pex ci kanam jëwriñ Sëñ Tuubaa ji, Seex Moodu Muntaxa, ka ko yeesal na di jëwriñ Seex Faal ji, Seex Musaa, di ko wooye Sëñ Amdi Faal moom Sëñ Moodu Mbenda. Ñu ñaan suñu Borom yàggal seen dund te wéral la nu leen boole ko te boole suñu jëwriñ ji di soññee bis bii ak ñu ànd ak moom ñëpp nag. Loolu ñëpp tàbbeen di day waxeenu yoon yi mooy loolu, kenn ku ne kër ga ngay jëwriñ ji yaay soññ ñi ngay seen jëwriñ, waaye soññi benn la kaddu gi moom ba jëwriñ Seex Faal ji demee ca bam def loo ndi loo nga xam ne mooy mu yóbbu liggéey bu magal gi, hadiya ji, tànn yaarakam yu baax yi ak jëwriñ bi mu doy Sëñ Seex Faal moom Seex Musaa, nu gën koo xam Sëñ Seex Njaay Mbeng, mu ànd rakam yëpp ñu teew fa kanam jëwriñ yi Sëñ Tuubaa ji, jox kàddu yi xam ne ma bàyyi ko jëwriñ Seex Faal ji. Waaye lu ko xam ne moo ko wax, nu wax ko waxin mu jot, laaj ndigal ci bisu gàmmu gi te wax ko nag fan ko daan defee ba fi ne ko nag def gi foofu moom duñu xamal fan ko daan defee rek, waaye moom la ci am solo mooy fii fu mu diglee moom fu mu bëgg defee ko fa rek. Mu yeesal ni kon foofee nu ko daan defee nan ko fa defee, muy gàmmu gi ca Thiès ci kër Seex Faal ga, pencu Seex Faal moom kenn ku ne la ci jëw nag dal ba nga daan dal yow itam foofa fa nga koy defee na ko daan defee rek, dara soppi ko ca. Sëñ Fallu mooy dem foofu daal ba daan nekk moo ko miin nañu ko moo rakkam yëpp nag. Dañ ko képp ko si yaakaar sa buntu Seex Faal mooy si mbirum daal rek tamit nga ci biir kàddu yooyu mu di soñ ñëpp nag. Li gàmmo mooy li màggal rek ci noonu, taxaay benn rek la, bii daa jiitu bi topp ci, waaye bu jiitu woon bii di topp. Li leen waral suñ bi ci bisam bii leen ko waral ci bisam bi moom itam, ndax bii moom bisu ki tax bi lépp di jëriñ bi, bii di bis boobu moom boo xam ne moom mooy sant lu borom noonu ko moom nag. Ay bii moom da ko def, waaye day mel ni kon bee sax moo daan def. Woon nag ñëpp jot ci kàddu yi, ay koo jot li ko ne am nga warteef nag wala si warul moom ku jot li kàddu yi rek sa morom mu daa ci yéege loolu, da ngay jot li nga ko jot li ci moo la may loolu yi suñ baa ñaan loolu yi suñu borom na ko daan defee nag. Liggéey moom lu ci sotti rek na ñëw muy liggéey wet yi, li sottiwul itam muy li ne ci mbay mi ak leen loo xam ne daa demee mbay mi te noppiwul rek, lépp loolu lu ci ne waxtu noppee ñëw rek, waaye li ñëw nag moom ku sax di noppi rek nu ko nale.
Mooy la sëñ bi digle. Ñi béykat yi xam ne noppeeku itam nu waaye suñu liggéey rek, ndax léppay daje fi sëñ bi. Yaa noonu la ko sëñ mën a soññee nag. Ma ñaan nag baatu ndigal moom ko xam ne jàpp nga ko ci sama xel bëgg a ñëw rek, la ngay ñëw nag ñoom suñu borom jàpp na la ko ci kàttan, wërsëg, man am xam lépp rek. Te nu ñëwee nag ñuy wax ni mooy leen bëgg moo di bu ñu wujjee baatu ndigal mu boole ab yar ak teggin ak yéene ju rafet nag ak pas-pas mu sëkk. Bu ñëwee itam nan daan def rek, tur Yàlla bi rek magal ko ci ni ko Sëñ Tuubaa bëggee, ni mu diglee ku ni gàmm moom ñu defe ko rek, mooy lépp tege ci ndigal, mooy sunna, ndi sunna mooy ndigal ci murit. Yar bu ànd ak teggin mooy lépp. Loo defale sun borom ne te boole ko ci loolu lu ko nangul, loo ko defal loolu te boole ci loolu mu nangul ko. Kon suñu ñaan suñu borom ñëpp ñëw ci sa jàmm nag, dellusiwaat fan jóge woon ak jàmm, te kenn ku ne xéwal bàyyi ko la fu nekk, ba li ci yéene ci sa xol nga bëgg koo jëfal sëñ bi ci bis boobu bii ay kanam yëpp suñu borom jàpp na la ko. Suñ baa ngi ñaanal loolu noonu murid yëpp nag, tàmbale ko ci rakk bi baax yii nan daan taxawee rek, ñoom itam taxawee ni ndax barab bu ne rek moom war noo jéem di wut seen daaba joxe ni ku nu wóolu lay doon, muy fa mbooloo ma di dox ndànk di dàkk bis bi di ñëw ak ñoom. Loolu suñu baa ngi koy digal ñëpp rek. Waaw, moom farata la, sunna la, mën doolu ci noonu foofu Cheikh Fall di gàmmu daal ñuy def lu yiw, seet ku nu wóolu daabaam nu ànd ak moom ndànk andi mu di jàmm, dellu leen jàmm daal moom bëggoon, te bàyyi seet ko xëy la muy laaj daa yomb ci noonu rek, nañ ànd nañ seet ko xëy mu xàlli siñ bi day xam ne li mu yor xàlli siñ bi mu di ko tenkoñ ndànk, jóg jàmm, ñëw jàmm, delloo jàmm, ni ku yor àll kilifaam def rek na ko seet. Ba ñaan lépp jàppandi rek ak am ak man ak wér tal di kenn bañ a loru, kenn bañ a lore. Loolu moom ñaan suñu borom loolu yi kii maa ko ñaan, ñu dina ko ñaan nag ñu ñëw fekk ko fa te leen ku yéene lépp ñu daale ko. Ñu ñaan suñu borom loolu yi fekk ko jàmm moom itam, àndaat ak moom ci jàmm, ànd ak moom ci jàmm te taxaw bis ba mu jeex, ñu taxaw yeneen i bis yi mel ni moom ab lim bu takku ci noonu di te lu ci ne nu jëfal ci sunu borom lu mu gërëm, jëfal ci tax bi lépp lu mu gërëm, jëfal Sëñ Tuubaa Sëriñ Fall. Si mbaa ngi nuyu ñëpp te sant ñëpp te gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen chaîne Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.